Salaamaaleykum mbokk internet yu Buzz Sénégal, daleen ak jàmm. Démb nag lu doy waar moo am fee ca Tessékéré, nekk ci département de Linguère. Kii di Thierno Sow moo rendi rakam bi ñuy wax Moussa Sow. Ñoom nag seen histoire mi ngi jóge ci seen affaireu gétt, ndax kii di Moussa Sow moo ne Thierno Sow ay nagam dañoo jeex, dañoo wow, ndax amulum leen jëndalee lekk. Loolu nag moo metti Thierno Sow mi nga xam ne 20 at la am. Mu bàyyi ba Moussa Sow woon ko ginnaaw, mu jël jaasi bi dóor ko ko ci baat. Moom nag Moussa Sow biñ koy évacuer hôpital ci la gaañu ci yoon bi. Moom nag kii di Thierno Sow yoon teg na ci moom loxo. Ñu ñëwaat ci affaire bi nga xam ne moo amoon fee ci hôpital Matlaboul Zeyni bu Touba. Kii di Gàdd Bousso ñàkkoon bakkanam nag ci ay anam yu doy waar. Ñu ne woon dafa daanoon fee ca lalu hôpital ba, ba ñu newoon sax négligence hôpital bi moo taxoon mu ñàkk bakkanam. Waaye kii di taawu kër gi di Sëriñ Moustapha Bousso, moom nag weddi na loolu yépp. Nee na waa hôpital ba ñu baax lañ. Nee na kii di directeur hôpital bi sax moom moo jëloon en charge kii di Gàdd Bousso, jël en charge frais d'hospitalisation yi ba pare moom moo affrété woon ambulance bi nga xam ne moom moo yóbbu néew bi fee ca Daaru Muxti. Nee na nag li xewoon yépp rakkam moom moo sos loolu yépp.